Waaw gars yi, maa ngi leen di siyaar. Adamo la. Kaa bi mën lañ ko yónnee, yaa ngi dégg, te ki ma ko yónnee xam naa ko, xam naa bu baax ki ma ko yónnee. Duma ci wax, mais am naa droit woote mu wax nan la demee, ngeen dégg ko. Su ma ci kaawoon àdduna bi tukki, damaa weex dunq rek. Su ma ci kaawoon àdduna bi tukki. May leen ma rek ma woon leen. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Ok, defe naa Sénégal gi yëpp xam nañ li xew, jërul wax bi di gudd. Man damaa toog ba mu yàgg, yow yaa ma envoyé vidéo yi, yow sa jëmmi bopp. Léegi nettalil Sénégalais yi nan la demee, lan moo tax nga capturer vidéo yi téye ko ak nan la demee, mu gaaw.
Waa góor sama copain la.
Waaw.
Dañ doon génn, ma ni ko fan yii de dama am problème mu téléphone. Mu ne ma ban téléphone? Ma ni ko waa iPhone laa soxla, 10 Pro Max.
Waaw.
Léegi mu ne ma waa boo bëggee ma jox la ko, dañuy def appel vidéo.
Waaw.
Léegi ñu def appel vidéo. Léegi comme ça xale góor yi jubuñu, moo tax ma enregistré appel bi. Pour au cas bu ma joxul iPhone bi, ma xam li may def ak moom.
Ok.
Loolu daal la ñu jote mag moom.
Waaw, baax na, mais yow tamit soxna si, iPhone gaayen jaral na la def appel vidéo. Yow da ngaa wane sa yëf wala wane woo, wala moom rek moo doon wane?
Moom rek moo doon wane. Man dama tëdd nii rek, xaw a caxal sama ween bi nii rek, moom mu génne bagage.
Mais wane woo sa kii ba tey, parce que enregistrement bi, vidéo bi dañ koo téye ci kaw, dañ koo dagg.
Waaw, moo tax ma ne la waneew ma dara. Su ma wane woon dina feeñ ci vidéo bi, moom moo doon inspiration.
Ok, baax na, mais yow lan moo tax nga am intention jékki-jékki yónnee ma vidéo yi?
Parce que daf maa yàgg fen, dama koo mere, te ñoom tàmm nañ ko, moo xaritam Duudu ñoo yam.
Baax na, amul problème. Soxna si, ñu ngi lay jaajëfal, jërëjëf.
Ok.
Merci beaucoup. Ok gars yi, mi ngi noonu, yéen a ko déggandoo.